Gisoo Sonko barkaati démb rek la dugg ci, la dem géej, duggaat ci jeel bi. Ñii seen yaram yi jeel lay xeeñ. Il s'en fout. Sonko lañ génne, xoolal, mu doon premier ministre fa jeel ba la njëkk a duggaat ne gars yi gunge leen ma. Foo jëm ni? Non, damay dem camp pénal laa dem seeti gars yi. Non, ok, nañ dem. Billaay, duggaat ci jeel bi. Jeel ba lu dugg dem seeti négas yi ñu fa bàyyi woon. Gars yi la seeti woon de, dóor leen ak wala kaso bi. Loolu gars yi nettaluñ leen ko, kaso bi da doon riir. Day jekk la ndax waa ji di nit dafa dugg, sama gars yi dama jaay moo laa da foogoon nañ ni bàyyi nga ñu. Man leen lan la ñu waaye sa waajee fi ñëwaat, sa waajee toj na kaso bi. Sama mu ne ma, ñu ne ma Sonko moo ñëw tëll barke alxuraan, jeele yëpp di yuuxu Sonko, Sonko, kaso bi di riir, Sonko, Sonko. Tey jëkka la ndax garde yi taxaw robot rang jeelo bo jeele jeele ndiga boobu noonu ngeen doon wàcce seen kii, ñoom ñëpp a toj rang. Mu ne leen yee saay ñoo jox leen épaule yee man nag yee, mais kooku moo fi jiit. Kon boo leen yaakaare ni mun ngeen a dóori pression ba nappaate fii wala menacer fii ba ñu xolañ ba ñu bàyyi, da ngeen di nax seen bopp. Yéen wéru leen sax. Ñaari mbëwkat yi taxawaalu ci média yi fii, wej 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 wej, di duula ka dajale ka di yuut. Sonko ma ne la vendredi Cap Manuel, Cap Manuel la jullee, toj na ko. Cap Manuel la fël la bu mu fa duggee, dëkk bi da doon foofu. Cap Manuel da doon yëngu, tout le monde, ñëpp ba doon yuuxu. Billaay, ñëpp ba doon yuuxu. Ngeen xam ni sax waay, nga xam ni kooku amul kenn mënatu ko, kenn mënu ko intimider. Lu ñu bëgg a def ñoom la ñuy def. Moo tax il faut ngeen nekk à jour ci li Sonko ak Diomaye di def. Gars yi, nekk leen à jour, bàyyi leen ñi ngeen ñi leen di tardel fële. Kaay leen, kaay leen fii ñu dem, ñu ngi avancé de. Ay gars yi dëgër bopp ñoo nekk ci kanam, kenn mënu leen intimider, kenn, kenn, barke alxuraan, kenn mënu leen intimider. Ñi ngi fii di def lu ñuy def, di doxal. Dajale nañ opérateur économique yi, wax nañu ak ñoom. Le lendemain am na ay réunion yu am, réunion avec la douane, taxe douanière bi nan lañ koy mën a wàññee pour gars yi mun fi indi ceeb yi, diwlin bi, lépp ngeen mun cee jot facilement, ñu mun a wàññi prix yi. Def na lu ñu lépp boobu ba léegi ñi ngi liggéeyal Sénégal, ñi ngi liggéeyal Sénégal de ba wéy, ñi ngi liggéeyal Sénégal, nekk ci fulla, nekk ci fayda, loolu kese la. Donc bu leen tardé ci chien errant yi nga xam ni fépp lañ yàqte, bu leen tardé ci seen i coow, bu leen tardé. Léegi APR nag dañoo fena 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 fen ba tas, kenn voté, kenn voté lu leen. Nen am nañ 3 millions de parrain, mujj ci ay parrainage u maire. Ñiy waxati ñu ne ñoom Pastef duñu am sax 15 %. Yéen ñi seen xaj yi, seen journaliste yi ñiy ratatati. Waa léegi boo fenee di fen di fen di sàcc di fen ba ñu daane la, ngay fen ba ñu suul la. Mais saa waay doo changé tuuti nag ngir Yàlla. Du dama génn leen ci nag. Waa APR lay conseillé parce que fu ne nii jël bee metti. Waaw, ginnaaw bu ma nuyoo di sant sama ñaari waajur, di nuyu waa APR yëpp, tàmbale ko ci seen leader Amadou Kangourou Ba, di ko ziar, di ko wax ne nan la def ak ndiggam li, mbaa mi ngi tane, mbaa mi ngi koy frotté. Gisoon naa ñaareelam bi doon annoncé naan day génn, waaye daal lemaat na ko ba mu ron tëjuwaat. Woy saa ndey booyo jommi amul heure. Gisoon naa ñaareel ba annoncé ne day def conférence de presse, xaw ma day def interview boobu la. Man daal affiche bi laa gis, ku seetaan film bi affiche ba laa gis boobu ba léegi gisuma film ba. Woy saa ndey booyo jommi amul heure. Dafa dafa metti nag gars yi, dafa dafa metti de. Defet ak a metti def, surtout defet bu la bett.
Surtout défaite bu la bett, ñi la wër di du la ko dajale rek, nga yaa koy dóor, yaa koy duma, doo moromam, ñi duñ génn, ñooñu 13% duñ ko am, 12 et demi sax duñ ko am, 12% duñ ko am. Maa loolu nga ne ngay fu ñaaral ñu la roccet, nga du tëññax daanu. Yow sa siège bi daa nooy, nga foog ne yaa ci ne, nga ñëw di toog, ñu puus, nga ne tull, sa taat yëpp daan toj. Looloo leen dal. Léegi nag booy wax ak ñoom, foog nga mastawoo leen. Ginnaaw bu ñu leen mastawoo, yéen waa APR, ci daane gi metti na trop. C'est vrai, yaakaare wu leen ko woon, ndax ñi leen wër di fen rek. Ñaareelu Amadou Kangourou Ba bi génnoon defoon fii ne day def li nga xam ne mooy interview, ba léegi gis ñu ko. Ñu ko mastaw moom it, xam naa ni lu ko dal metti na trop, parce que woote ne da ngay def ba joxe date beeg joxe lépp, ba léegi gis ñu la France dali xëddën loolu. Mais tàmm nañ ko ci sa jëkkër. Sa jëkkër déjà fenkat la. Yow Mamita Kane, sa jëkkër daf ne woon 4 millions de parrain la am, te 31% la yor. Donc fen yooyu sa jëkkër tàmmal nañ ko. Donc boo ne da ngay def li nga xam ne moom mooy interview, affiché ko partout te defoo ko, duñu bett, ndax nday ja doom ji ku ko bañ sa yaaya baaxul. Kon jabar ja jëkkër ja ku ko bañ sa cuucu jëkkër a baaxul. Donc comprendre nañ. Donc fen yooyu tàmm nañ ko ci sa jëkkër. Waaye ginnaaw bu ñu nuyoo waa APR, di leen laye biir, di leen xam ni ñoom xamuñu opposition, yàgguñu ci. Donc te ñun dañoo màggee opposition, donc mun nañ leen conseil di tàmbale ci seen leader, di leen wax ni opposition, di leen mastawu nag ci daanu gi ngeen daanu, di leen wax ne opposition lu metti la, mais foog ngeen di muñ. Yéen waa APR, foog ngeen muñ. Muñ moom da leen di dimbale. Léegi nag daanu bi, il faut ngeen arrière tuuti, noppalu tuuti, dalal seen xel, parce que seen parti bi moom tas na, existé tul. Léegi ngeen xool fen yi ngeen nekkee woon ak sosalaate yi ngeen nekkee woon ba Sénégalais yi mere leen lool. Élection yi ñu dëgg leen ba ngeen mokk rumbax rumbax, dëggatal leen ba ngeen mokk rumbax. Ku ndóbin rey sa maam, foo seenee lu ñuul daw. Fen moo leen yàqal, sos moo leen yàqal, tuumaal moo leen yàqal, ndóbinu fen moo rey seen maam. Kon foo leen seenee lu ñuul war ngeen a daw. Tant que bàyyiwu leen fen, sos, wër di duulaka dajale, di wax lu dul dëgg. 1000 ans, 1000 ans, man sax dinaa doon seen président. Man lu leer laa leen wax nag. Tant que yéen a ngi continuer ci ay fen yi leen daane, yi leen jëppee, bañ leen ci ba faw, Sénégal yëpp xam ni fen rek ngeen di def ak sosalaate. Tant que bàyyiwu leen ko, doo leen mës a mës a ñëwaat ci échiquier politique bi. Man sax mun naa doon seen président, te même Rasoul Mbaye mii sax bu ko neexee doon seen président. Ñun nag dañuy wax en tant que ñu am expérience ci xeex bi. Xam nañ cocktail molotov yi li muy saf, xam nañ lacrymogène yi li muy saf, xam nañ maliguli yi li muy saf, xam nañ liif yi li muy saf, xam nañ kaso yi li ñuy saf. Ñun yëpp lañ dajale. Xam nañ brique almet bi lu muy saf, pneu yi, essence yi, taal yi, lu muy saf, stratégie yëpp lañ xam. Donc ñun mun nañ leen conseiller ci seen métier bu bees bi. Waaye lu ngeen di njëkk a def mooy ngeen bàyyi fen. Fen moom, boo leen ko bàyyee, ngeen di gis résultat yi. Ngeen ne xaaral ñu jóg nag wax dëgg, comme fen moo ñu daane, nañ commencé di wax dëgg. Am na ñu bëri waxoon nañ ma bu ma leen jox secret boobu. Gaa ne Mollah ñii ay noonu lañ, bu leen jox secret. Boo leen joxee secret, buñ ko commencé, mun na leen tax ñuy gagner ay sympathie. Man leen non, jullit jullitay mbokkam, nañ leen laaye biir. Man góoma loolu. Man pour man, gars yi bëri nañ leen bàyyi ñu disparaître, qu'ils meurent de leur belle mort. Loolu la ma grand bi waxoon, dama laisse-les mourir de leur belle mort. Ma ne ko non grand, nañ leen laaye biir, on doit pas les laisser mourir de leur belle mort, grand, nañ leen jàppale. Ñun am nañ expérience ci opposition. Buñ demee ba gagné amour patriotique bi, buñ demee ba gagné confiance populaire bi, parce que dañ leen yàgg wax dëgg, Sénégalais yi gis dëgg bi, loolu moo tax ñu gagné ko. Donc ñoom, on doit pas les laisser mourir de leur belle mort, parce que ñun aussi on a besoin d'une opposition bu ñuy opposé ci suñu politique. Waaye daal maa ngi leen di conseiller, tàmbale ko ci Amadou Julde Bayal Ba, tàmbale ko ci seen leader bi nga xam mooy Kangourou Ba Amadou, ñu bàyyi fen. Fen moom ak sos bi leen daane, munu leen koo utiliser comme arme ba ñëwaat. Man maa leen ko wax. Sinon xale buy doog a judd sax dina leen dem ba jiite leen. Billaay, xool leen xale yi, xale yi nekk ci hôpital yi di doog a judd di xool leen ci ku tooy xep. Tant que yéen a ngi fen ak sos, kooku dina fi màgg ba am 40 ans, fekk leen ngeen di fen di sos, mu jiite leen wala jiite seeni sët. Ñenn ñi dee fen ba dee, ñenn ñi fen ba laago, ñenn ñi fen ba yàqu, ñenn ñi fen ba torox, mais liir boobu mun naa ñëw jiite leen. Kon yéen a ngi doog dugg ci li mber yi ci opposition. Fen moom na ngeen ko bàyyi. Waaw, fen, waaw, na ngeen bàyyi fen, dégg nga. Conseil bu may jox waa APR la. Ñu ci bari nee woon nañ ma bu ma leen conseillé loolu, naa leen bàyyi ngeen mourir de leur belle mort. Mais man dama leen yéene ngeen doon opposition, mais opposition bu saf, te ngeen wut ay góor tamit. Te ngeen bëri góor jigéen de. Loolu tam lu leen yàqal la. Ku xool seen suufu tubéy yi, dagg-dagg bi ci gën a bëri de, te gën a bëri góor jigéen nag. Te góor mooy jiite révolution, góor mooy jiite opposition. Gis ngeen Sonko nu mu dëgëree fit ni taxaw. Waaw, gatsa gatsa gaa ni tiit. Loolu la opposition, da ngay dëgër fit. Les gars, révolution, la révolution, gars yi gën, waaw, fuk fuk, briquet, allumette, pneu, essence, taal, briquet, allumette, pneu, essence, taal, briquet, allumette. Nga gis soldat yi génn, bum bum bum, briquet. Mais yéen ay góor jigéen da ngeen koo bëri la de. Kuy wax, ku wax nga xeeb ko. Da ngeen di melastiku. Opposition nag, seen melastiku boobu na ngeen ko bàyyi. Loolu c'est pour le pouvoir. Opposition doo melastiku. Opposition da ngay yëy kaani di yuuxu, yëy kaani sadam. Ñu ne lan la nga gën leen, xeex leen, combat, bombardement. Mais tant que yéen a ngi macc di daqaaru, di lamsal, di biiñ, doo leen fi jële kenn. Foog ngeen defaruwaat, foog ngeen doon ay góor. Yéen nag da ngeen di góor jigéen. Xam naa ne lu ngeen yàgg ci pouvoir moo leen def góor jigéen. Da ngeen góor jigéen a trop. Il faut muy dëgër, nay dëgër te du daanu, nay dëgër te du daanoo. Moo da waaj ne buy dëgër te du daanu mbaa doo gaañu. Nay dëgër te doo daanoo, nay dëgër, nay wow, nay wow, nay konkorongoy, nay yat, na yatu, na yatu. Ngeen am opposant bu dëgër fi taxaw, pare pour la mort et pour la prison. Nous déclarons à partir de demain une révolution sanglante. Bon, briquet, allumette, gars yi commencé. Cocktail molotov, briquet, allumette, pneu, essence, taal, briquet, allumette. Loolu rek moo leen fii kii. Mais sinon di ngeen ko lamsal gi ngeen fi nekkee. Opposition salon di duule ka dajale, toog ci média yi di duule yooyu, ku nekk nag non wecc wecc. Non, boobu moom mënu fi jëlee kenn. Ñi jël nguur gi, gars yi ci guerre lañ jóge de. Boo leen yaakaaree seen yëfu góor jigéen ñi ñoo leen di daane, mënul nekk di. Gars yi ay guerre kat lañ de. Waa Pastef yi, parti, seen parti bi lañ dissoudre woon. Ñi fi toog tey dañoo dissoudre woon seen parti. Ñi fi toog tey 86 nit lañ rey ci ñoom. Ñi fi toog tey, gars yi 90% ay jeeleuse lañ. 90% ay ca kaso ba lañ jógee. Donc gis ngeen ñooñu, ay opposition melastiku ak opposition lamsal ak biiñ, opposition toog ci média di duule ka dajale ak toog sab salon ne mbapp mel ni caga di boo xam say xuur. Non, non, ñoo moom gars yi ay ñi ay sadik lañ, ay sadik, ay sadik, ñi ay cocktail molotov lañ formé woo ci ay cocktail molotov kaso, cocktail molotov, briquet, almet, fetal, Moussa Fall ñuy encaissé. Gis ngeen ñii, boo leen yaakaaree opposition salon du la ko dajale ak média mooy jëlee fi ñii. Ñii dañoo wowle de. Seen leader bi daa wowle, président ba wowle, ay partisans yi wowle, ay guerre kat lañ, ci guerre lañ jógee, def nañ 98, def nañ 39, 45. Ñii ñu leen fi jéggi du kii de, da ngay guerre ni ñoom. Wax naa leen ko nag, ni ngeen tàmbalee nii, góor jigéen bëri ci yéen, ngeen di macc, di macc tuñ ak a lamsal biiñ, mel na ñuy macc daqaar wala ñuy macc benqal, ngeen di saf góor jigéen, da ngeen koy tegee nële, futteeku ba set nag, entraîné ba ceene, yokku fit. Même bu ko laajee tux leen ay bono yokku fit, wala tux cigarette yokku fit tuuti taxaw.
Wala ngeen dóor ñaari whisky, seen bët yi xonk, ngeen tax ngeen jóge ci muus doon gaynde. Loolu kese moo fi jëlee ñii, parce que ñii dañoo wow la de. Billaay, boo leen yaakaaree mun ngeen fi jëlee ñii ci ay waxi kese nii, ay kàcc kàccaaral ak yooyu, non, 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 ñii demuñu de. Non, ñii loolu jëlewu leen fi de. Lu leer laa lay wax nag, loolu conseil bu ma am ci yéen la. Wax naa leen ko, ñii ay guerre kat lañ, guerre rek lañ xam, guerre dañoo guerre ak guerre guerre ba jël, dañoo jël pouvoir bi sax nangu ñu bàyyi guerre bi. Gis ngeen leen, ay 72 heures lañ yore rek, ay patriote 72 heures rek, ay guerre mondiale di guerre day saf mondial, ay gatsa gatsa. Ñii formation guerre kat lañ yor, ay militaire lañ. Guerre rek leen fi jële, guerre kese. Opposition salon, opposition rajo télé, opposition toog ci plateau, jëlewu fi ñii de. Ñii ay guerre kat lañ, ay balu fetal lañ fi ñëwee. Seen yaram yaa ngi fee dell ak balu fetal, seen yaram yaa ngi xeeñ jagan méchant, seen yaram yaa ngi xeeñ paquetage ak dàmbaloo. Ay jeeles lañ, loolu leer laa lay wax nag. Président ba ca jeel ba la jógee doon président, premier ministre ba jeel ba la jógee doon premier ministre. Au partisan am yëpp yëpp yëpp, ministre yi yeeg 80% yeeg DG yëpp ci jeel ba lañ jógee, ñi ngi xeeñ kaso. Kon ñii boo leen yaakaar ni seen opposition lamsal ak biiñ moo te seen ay partisans yi, seen partisans yi guerre kat lañ. Koo ci gis mun na defar cocktail molotov. Dañu neexuñoo xeexal. Koo ci gis seen idéologie résistance la ñu xam. Moo tax dañ ko tàmm ba mënuñu ko bàyyi. Koo ci mola focus, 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 focus. Ma ne sa waay nag, focusu leen nag, focus bi doy na nag. Tàmm ngeen guerre ba lu yëngu ngeen bëgg koo guerre. Li yéen a jël pouvoir bi, bàyyi leen opposition bi, ñu ne duñ ko bàyyi. Xam ngeen ni ñii xeex da leen a neex. Fu mu ne ni ñoom jël nañ pouvoir bi, xamuñu sax ne jël nañ pouvoir bi ndax yaram bu tàng. Ñii seen yaram bi day xasan de, dañuy wokkatoo paaka, di diwoo lamset, di galaxndikoo acide. Ñi ma gis nii waa Pastef yi dañuy wokkatoo paaka, di galaxndikoo acide, di wokkatoo lañset. Dañoo tàng ba xamuñu ñi ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi fu nekk nii. Yaa ngi ay 72 heures guerre mondiale ak gatsa gatsa ak tremblement de terre ak résistance ak focus. Ñii dañoo feebar. Kon boo leen yaakaaree bëgg ngeen fi jëlee ñii, da ngeen di jënd seen seen melest ko gi ngeen nekkee, yéen waa APR, seen góor jigéen yi wër ci média yi wax, gars yi dañu wow le de. Ñii nee naa leen ay jeeles lañ. Conseil bu ma leen di jox yéen waa APR, góor jigéen yi, bii laa leen di jox: wut leen déjà benn leader bu dëgër fit. Même boo leen ko mënee dem jëlee leen ko ci waa Pastef, dem leen ci waa Pastef ñu may leen benn leader bu dëgër fit boole mu ñëw jiital leen. Boobu di ngeen am dara. Mais ñi ma gis ci yéen ñii, góor jigéen ñi ngeen xeesal seen xeesal yi tempi tamp nii, ngeen di mel ni góor wat bang, góor yaay may ma ñeex, di taxawaalu ci ay xawma lar, di wëndaaloo ko fen to to. Non, loolu moom mun sa waay munu fi daane ñii. Wax naa la loolu, conseil laa leen wax nag. Ñii dëgër la nañ, wow la nañ, ci guerre la ñu jógee, dañ koo résistance, parti buñ dissoudre, rey seeni nit, toroxal leen, dëj leen ci kaso, ñoon ñoo gën a yor réew mi. Il faut ngeen gën leen a waga, il faut ngeen gën leen a xasaw, il faut leen ngeen gën leen a tàng. Mais sinon ñii dara yëngulu leen de, ay waxi kese nii yëngulu leen de. Kun ñii ay mandat d'arrêt, mandat de dépôt, terroriste, lépp jiiñ nañ leen ko. Donc ñii kenn amoo loo leen di xasee. Xam nañ luy terroriste, ay terroriste ak ñii ñi neewoon nañ ñii terroriste lañ, ñii mandat d'arrêt, ñii ay dinosaure, ñii ay rebelle, lu ne jiiñ nañ leen ko. Donc ñii mënoo leen a wax a wax a wax ba mu yëngal leen. Il faut ngeen gën leen a teng wala ngeen génn fi. Mais fii ñii lu leen fi jële du yomb de, lu leen laa tegal. Waa Pastef fii, barke alxuraan, lu leen fiy jële gisaguma ko. Ndeyam juddugut. Li fiy jële ñii, yaay jurugu ko de. Lu laa wax nag, takk ko téere. Li fiy jële ñii, yaay jurugu ko. Na ngeen gën a dëgër nag, yéen waa APR, na ngeen gën a dëgër, bàyyi seen yëfu góor jigéen yi ngeen nekkee ak seen Sonko di ak duur rek, duur fen rek ngeen di dana Sonko, Sonko, Sonko après candidature. Ma leen xoolee laa ne ñii de duñ fi jëlee waa Focus. Focus nga xam ne dañoo feebar ñoom. Waa Focus yi ma gis nii nga xam ne dañoo am na dañ koo guerre. Ngeen foog ne yéen seen macc tuñ yooyu ak seen fen yi ngeen tax Sonko di biiñ di mel na boobu non.
Jëlew fi ñii de, ñii ay waa ëxlu brique, almet, pneu essence, taal cocktail molotov lañ de. Ñii ma gis nii résistance, boo leen fi bëggee jële, bëgg seen biiñ yeeg macc tuñ yi ngeen nekkee nii mel ni ay góor jigéen, boo munu leen leen fi jëlee de. Ñii seen doom yi sax munu leen leen fi jëlee. Wax naa leen ko nag, wax naa leen ko de, wala ngeen teel koo xam, xam ne wax rek ngeen fi def. Ñii dañuy yeggali li ñuy def. Ñii gars yi dañ déterminé wu de. Xam ngeen résistance, ci ñoom ngeen dégg ay résistance, cocktail molotov, hein, prison, mandat d'arrêt, mandat dépôt, rebelle, terroriste, criminel, lépp ngeen dégg ci ñoom. Ñii dañ feebar de, seen formation moo wow. Ay parti buñ dissoudre ji, ñii dañoo feebar de. Moo tax kuñ 72 heures ba jàpp la, di nga xam ni xoolal ba sa ndey jur nit dañ subur dañuy waa gars yi, wuy ma, wuy ma gars yi, affaire bi jeex na. Appel à l'insurrection yooyu yëpp jeex na. Gars yi, yéen a moome fa nag. Gars yi, loolu wàññi tuuti xeex bi, loolu wàññi tuuti xeex bi. Xeex ngeen ba jëlee fi Antoine ñàkk jom, xeex ngeen ba jëlee fi Ismaïla Madior Fall, xeex ngeen ba jëlee fi Macky Sall. Waaye gars yi, doo leen wàññeeku tuuti wala leen xamul yéen xeexu njaago la du jeex. Waaye yéen doo leen toog tuuti nag gars yi, ngir Yàlla dal leen gars yi. Sama gars ak ñoo tàng, xeexa leen gën a kaay lekk. Gars yi, léegi ñun ñoo jël pouvoir bi, léegi yéen a ko jël, yéen a ko yor nii, yéen a ko yor. Gars yi kay dañuy mel ni lu leen torturé moo leen traumatisé. Dañoo tàmm café Touba, tàmm cocktail molotov. Ñoom pour ñoom lu yëngu ñu foog ni trouble à l'ordre public la, lu yëngu ñu foog ni gars yi dañ leen di attaqué, mortal combat yeeg yooyu. Dal gars yi, yéen a moomee fa te ñële amuñu li ngeen am. Yéen da ngeen am ay leader yu dëgër fit, yu pare dund ak dee, yemale dund ak dee, jiital la patrie avant le parti. Mais may leen gars yi tuuti yéen tamit. Man moo tax participer wu ma si seen 72 heures yi. Da ngeen di boo leen jekkoo da ngeen di baal yéen tamit. Sama gars yi, yéen da ngeen a sadik de. Yéen ku leen tooñ, ku dugg ci yéen génnaat ci. Bàyyi leen guerre bi nag gars yi tuuti nag, bàyyi noppaliku leen tuuti, ah, bàyyi leen guerre bi, bàyyi leen guerre bi tuuti, noppaliku leen tuuti. Waaye ca guerre ngeen di saf. On protège le projet, mais wàññi leen guerre bi. Di ngeen a mun a guerre yéen, di ngeen di guerre, di guerre, guerre, guerre bañ ne la gagné ngeen, gagné ngeen, yëkkati ngeen drapeau ba, guerre ngeen ba gagné. Yéen a yëkkati drapeau, doo leen bàyyi guerre bi lillahi wa rasuli tuuti gars yi. Tet tet tet. Ara man ma ñëw dem, man waa APR laa yërëm, dama leen yërëm quoi.